Waa acca sénégalais yi, tey dama bëgg ñu waxtaan. Képp ko xam ni déglu nga vidéo bi tamit, damay ñaan pour nga partager ko, ñëpp jot ci. Gis nga, saytaane fu ne dem na fa pour jënd kër, nanguwuñ koo jaay. Mais am na ñenn ñi ci sénégalais yi, bi mu ñëwee, ñoom ñoo ko jaay kër mu dëkk fi. Parce que da ngay gis mar moo xam ne am na 83 ans wala 85 ans di organiser ay lamb te xamul sax nu mu koy organiser. Nga gis mag moo xam ne nii 70 ans, 75 ans di lëmbal, di organiser ay mbalax. Te suñu mag ñi bu njëkk ba, suñ am na foo xam ne buñ fa mësaan a toll, ñoom si seen bopp, même buñ ko bëggee def, seen doom yi ñoo ko dul nangu. Dafa am benn paa, paa bi da daan wër di fecc. Doom yi nag dem ba ne ko: "Ñun koñ bi dañ fi am suñuy nawle, dañoo bëgg nga bàyyi fecc." Paa bi daan ne: "Waaw, mun naa bàyyi fecc, mais tarixa bi ma nekkoon dama koy bàyyi." Ñu wax wax, mu ne tarixa boobu da koy bàyyi parce que tarixa boobu amul fecc. Daa di jël tarixa boo xam ne ay fecc la am, fecc la am daal, dañuy tëgg di fecc. Paa bi benn bis mu organiser ay jàng. Bi mu organiser ay jàng, jàngkat bi ñëw, jàngkat bi di way rek, am ñu jóg di fecc di tëyax. Jàngkat bi tamit arrêté jàng yi, parce que ñii souvent tarixa yi nga xam ne dañuy way di tëgg, dañuy bañ nit ko xam ne da ngay tëyax muy dem ci kanam. Yaa ngi dégg? Léegi jàngkat bi daan ne am na façon fecc yoo xam ne suñ ko naree fecc, damay arrêté jàng yi, parce que ñun dafa fecc yi foog mu am ay orma, parce que yonent bi laay tagg. Paa bi daggee ca làng ga ne ko: "Hé!" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Bu ci tëyax gi dañee, ñun ñëpp tëri bala fi." Xam nga mag moom bawul li muy def. Sénégal booy gis am na ay artistes yoo xam ne ñu naan leen ay artistes ak affaire yooyu, te ku ci feebar ñu ne nguur gi dalaa war a defal dara. Xam nga nguur gi ñan la war a defal dara? Ñi nga xam ne dañuy convaincre sénégalais yi xamul, yóbbu leen ci lu baax, comme defar société. Artistes yi nga xam ne dañuy defar société, di créer ay entreprise, di créer ay marché, di jox nit ñi, di leen dimbale, comme booy boobu Wally Seck. Yaa ngi dégg? Mais artiste boo xam ne yow foo yendu saytaane yendu fa, foo fanaan saytaane yendu fa, foo yendu dañ fay yendoo naan sàngara, foo fanaan ñu fanaanoo fa tëdde ay caga, kooku ban artiste nga? Bëri na ci Sénégal ñu xam ni li ñuy def ñoom, li ci dul dara, boo ko ci génnee dara du ci des. Dunu dara, dunu dara. Yàq askan bi ak yàq réew mi dong la ñuy def, defuñu leneen. Nit ki foo mën a nekk, na nga xalaat ni xoola di nga fi dëddu. Am na temps réew mi diggante Senghor la woon ak Wade, mu dem ba mu yàgg nekk diggante Diouf ak Wade, ñu demaat ba mu yàgg mu nekk diggante Sonko ak Sall. Kon réew ku mën a xalaat loolu, xam ne àddina day jeex, loo gis.